Wasila mën na am jafe-jafe. Pour mu gën a gaaw, da ngay dugg ci sa kii compte, nga signaler ki la def, ki la wax sa naka su dul noonu. Su loolu weesoo, nga dem police, nga def capture écran yi, nga jox ko police. Police dañuy saisir directement CDP, saisir commissaire Kandé, yónnee leen par WhatsApp ak kii preuve yi.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew.
Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir.
Yàlla min fi daa coow.
C'est fait! Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent.
Nga xam ne ku koy ñaan, Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ.
Soo xalamee mbir ya amoon ca baawan.
Ak rafetal seeni jikko, fonk seenu
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.
Armée mercenaire Wagner yooyu te mu nekk Mali léegi, nekk Centrafrique, moom moo créé comme nii rek nii jumaa ji yaatoon nii, lu jël ay hangar yu baree bari, def ay junni junni xale ak ay machine. Dañuy créer ay faux compte malien, yekk lu ne France, fabriquer ay histoire fii. Loolu dañu xam ba xale yi ci loo xam ne nekkul, ba xale yi gëm ko. Xale yi suñu génnee di manifester, dañuy taal drapeau France, indi drapeau Russie. Te ña leen koy defloo, ñoom dañuy defe ne ñoom entre eux ay jeunes maliens ñooy def loolu. Non, non, non. 15 milliards de comptes yooyu yu faux yooyu, te loolu indi 15 milliards de faux comptes Facebook. Léegi noonu la réew yi di xeexe. Guerre bu bees bi mooy guerru désinformation. Même politiciens yi fii dañ koy def. Am nañ ay usines yu ndaw, ku nekk fii, ñi nekk ci nguur gi am nañ seen usine, ñoom tamit opposition fii am nañ seen usine. Ku nekk da ngay sosal kële lu la neex. Xale yi, bon, dañuy gëm rek. Xale bi, comme ku nekk taalibe nga fenn ci sa tunnel, lu la sa sëñ wax rek dina jógloo, dina la jógloo, dina la génneloo ci mbedd bi. Ku mënti doon ci ñaari côté yépp nag, amul du opposition rek moo koy def, ñoom ñëpp koy def. Parce que man lu ma teg sama bët la, dama ko gëstu, dama ci liggéey lu baree bari bari ci wàllu désinformation, parce que mu ngi yàq suñu réew yi sans ñun ñu xam ko. Sëriñ si ñoo ci gën a sonn, kër diine yi ñu bëgg a tas ñoo ci gën a sonn, parce que toujours ñu créer ay faux compte di wax lu ne sëñ, lu ne, lu ne, lu ne. Defe naa Touba moom, Sénégal amel nañ leen sax àq. Non, waa kër sëñ Touba, non, liñ leen di, non, li vraiment liñ leen di tonte internet ëpp na, ëpp na. Ba ci commentaire, ay faux profil di commenter, xëy nekk ci seen web. Dañuy def benn article boo xam ne politique la, amul dara ak diine, kenn dugg saaga xalif général des mourides, keneen ñëw fa feelu ko journée bi yëpp, fekk article ba ca kaw affaire politique la de, mais mu indi fa affaire Touba. Usine yooyu, usine trolls yooyu, en fait loolu mooy seen liggéey. Donc il faut faire beaucoup attention ci loo gis ci internet wala ci réseaux sociaux yi, nga gis ko rek gëm ko. Li tax sax mu gën jafe ci ñun mooy fan yee, xaw ma ndax suivre ngeen actualité biñ ne jàpp nañ Trump, ñu wane ay photo fi ko gars yi di guute mbaay di xam nga photo yi nekkul, mais photo yi kenn ku ñu wax ne que du dëgg doo ko gëm. Intelligence artificielle bu tudd Chat GPT, def naa bari dégg nañ ko, ak Midjourney. Ñun dañ doon wax mbiru TikTok ak scrolling, su boo ñu fàtte TikTok ak scrolling.
Intelligence artificielle, bàyyi leen ci xel bu baax, boobu mooy tukkil àddina, parce que da nga naan ko fi ma toog nii ci daaru, su ma dugaloon kii ChatGPT ne ko ma bëgg xam te laajuma kenn ci yéen histoire diggante sëñ bu mag bi ak daaru fu mu jóge, ma laaj ko ChatGPT nii fi ma toog sama téléphone, mën naa leen ko génneel fi ma toog te kenn waxuma ko ku dul machine boobu, parce que lépp loo xam ne dafa am sëñ bi daf ko def ak daaru lay boole jox ma ko. Léegi ma réciter leen ko, léegi ma taral leen ko, fekk teguma ko ci xam-xam, teguma ko ci dara. Donc su ko jot gi maye woon naa joxe ay tegtal, mais di ngeen dégg ay coow ci wane nañu photo ab kilifa, ay kilifa ñu wane leen ci anam yoo xam ne rafetul ci dégg-dégg, rafetul ci gis. Fekk Midjourney boobu, logiciel Midjourney ak chat mooy chat GPT, su ngeen ko tàppee Google chat GPT, noo ko wax mu génne la ko. Ne naan ko won ma photo monsieur Sow mu sàgganu ak ñeenti jigéen, mais dina la génneel photo yoo xam ne kenn mënu la wax ne lii Sow defu ko, kenn. Yàggul, ça fait 2 mois technologie boobu, ça fait juste 2 mois moo commencé jaxase àddina bi. Wane nañ fi Macron keroog ñu ne dafa dem manifestation, gars yi dóor ko, yaram yëpp takk deret, mais photo bi soo ko gisee mënoo gëm ne lii que lii du dëgg. Foofu la jamono toll, foofu la réseaux sociaux toll. Donc ñun amati nañu beneen problème. Moo tax jamono bi li ñuy tax mucc mooy benn, sooy dugg nga caabi paramétrage, bu leen ko fàtte, del paramètre say compte, te ñu wàññi temps bi ñuy def ci réseaux sociaux yi. Temps bi ñuy def bari na, bari na de. Temps bi moom mooy indi addiction bi, moom mooy tax après ñu nekk des drogués. Ndax bu leen fàtte mukk, scroll mu ngi fi. Scroll moom tant que mu ngi fi daf ñu indil jafe-jafe. Naar bi aussi daf ñuy indil jafe-jafe pour ci xale yi. Léegi comme waxtu baa ngi avancé, Diouf, ma fàttali leen tamit ne divulgation ak partage ak topp kaa baaxul. Sénégal dañu xëy, li ma wax sama benn xarit directeur rajo mu mere ma, ma ne ko Sénégal rek laa xam ci àddina bi ba mu daj, mooy réew boo xam ne ngay yeewu fajar suba, émission yi gën a siiw mooy tës ak xalaas. Ñaari émission yoo xam ne li leen tax a jóg mooy xaw yi sutura doomu aadama, kan moo aye tey. Mais loolu sénégalais ñun xam nga bàyyiwuñ ci xel, parce que ku ne mën nga ci am bés ci tës ak xalaas. Sa dëkkandoo sax mën na la yóbbu xalaas, sa dëkkandoo. Fa la jamono toll, jamono dafa yàqu. Dañu jël vie privée jàmbur ñu tasaare ko, te amuñu droit jël sa vie privée di ko tasaare. Ñun moom li ëllëg suñu bopp mooy tës ak xalaas, parce que délit la ñuy def tous les jours. Bougane wax nañ ba sonn, RFM wax nañ ba sonn, mais fa ñuy jëm ak moom amul, fa ñu jëm ak ñoom amul ndox. Déet, parce que chaque jour aussi ñu xaw yi yàqu àddina doomu jàmbur, tudd ay turam, wax suñu waxee doneem, mais kooku àddinaam yàqu na, njaboot bi mu am, loolu dañ koy fàtte. Du dëgg, du yoon.
Divulguer ay données personnelles jàmbur, kenn amul droit def ko. Sanction yi, soo demee tey tribunal, ñu bëri ngi ci kaso yi ndax divulgation de données personnelles. Ñun dañu gars yi dañu jàpp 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 sonn. Gën caa néew ca peine ba mooy 5 weer lañ lay tëj, gën caa bari 10 at, 5 weer ba 10 at, ci juste jël vidéo jàmbur partagé ko, ak amende 100 000 francs jëm 5 millions. Donc délit la, tooñ la ba pare nga tooñ yoon. Te juge yi léegi, xale yi ndaw yi nekk ci tribunal yi, ñun dañ leen nafar, dañ leen jàngal ci protection de données personnelles. Ñoom ñëpp formé nañ leen, ñoom ñëpp. Ku fa divulguer yëfu jàmbur, soo demee ci tribunal, muy Diourbel, muy Dakar, muy fu mënti doon, dañ lay daan. Moom moo tax ñu bari ñu ngi ci kaso yi ndax loolu. Partager, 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 de leen partager lu ngeen xam. Du loo gis ci groupe WhatsApp rek nga jàllale ko. Def leen attention bu baax a baax, parce que loolu su defee demee ci yoon rek nga dugg te yoon nag su ko neexee mu jàppale la. Def leen dul rek, parce que duñu mën a jàppandoo ñëpp ñi partager vidéo yi, duñu xaj ci kaso bi. Loolu rek la. Beneen kii bi mooy léeg-léeg ci dëkkandoo yi walla ci njaboot yi, nga gis nit ku am ku jafe-jafe ci internet bi, koo xam ne vraiment njabootam am na jafe-jafe walla moom ci boppam am na jafe-jafe. Loolu su amee, dama leen di jox solution bi mooy da ngeen di def signalement. Gis nga, muy Facebook, muy TikTok, muy WhatsApp, réseaux sociaux yëpp, pourtant wax nañ leen ci yooyu ñetti trait yooyu, signalement. Signalement, da ngay signaler su la nit defee walla mu wax la ci biir WhatsApp bi, balaa ngaa woo ay CDP walla direction spéciale cybersécurité police fii, mën nga sa bopp aar sa bopp yow, aar sa njaboot. Mais il faut nga xam noo koy defee. Loolu la ñuy wax signalement. Mais ñun duñu lire. Mu ngi ci paramètres yi, mu ngi ci paramètres yi. Signalement, signalement, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Nit kuy jëfandikoo réseaux sociaux, da nga war a xam noo war a defee signalement, parce que bés ngi ci biir bés yi, sa njaboot mën nañ am jafe-jafe, sa dëkkandoo mën na am jafe-jafe, sa am di njàmm mën na am jafe, sa wasila mën na am jafe-jafe. Pour mu gën a gaaw, da ngay dugg ci sa kii compte, nga signaler ki la def, ki la wax sa naka su dul noonu. Su loolu weesoo, nga dem police, nga def capture écran yi, nga jox ko police. Police dañuy saisir directement CDP, saisir commissaire Kandé, ñu yónnee leen par WhatsApp ak kii preuve yi, ñoom ñu def liggéey bi. Kooku fu mënti ne Sénégal, ki la tooñ dañ ko mën nañ ko jëli dans ci heure bi ci topp. Voilà, donc signalement lu am solo la. Soo bëggee aar sa bopp, da ngay xam nooy defee signalement, surtout xale yu ndaw yi, xale yi nekk daara yi walla ci école yi. Ñu ngi ci ay njombe yu rëy a rëy a rëy rëy, mais du ñu wax, du ñu wax. Dañuy def njombe ba pare ñëw kër ga fomp fomp seen gémmiñ. Waajur yi moom xamuñ li xew, mais xale yi ñu ngi ci ay njombe yu rëy a rëy. Dee leen waxtaan ak njaboot ci wàllu réseaux sociaux yi. Du lu ñu gis partage ko, du site bu ñu kii dugg ca. Loolu c'est très important. Ah, am na question encore. Atia, bismillah. Donc naa jox contact u CDP ak bu commissaire Kandé pour division spéciale cybersécurité. Kenn xamul, kenn xamul, àddina day dox, kenn xamul bis boo koy soxlaa wala sa benn am di jàmm nekk ci xat-xat, Àddina loo xam ne ci réseaux sociaux yi la jaar, da ngay soxla ndimbal. Ndimbal boobu nag mu ngi jaar ci su ngeen ñu contacter rek ci numéro yi may naa ko jox ñoom Mohamed ak ñoom Diouf léegi nii, ñu baaxee leen ko. Comme ça ku ci am jafe-jafe ci internet bi, soo suñ contacter ñu taxaw. Waaw, def naa foofu laa bëggoon daanele, parce que dafa mu ngi les 7 heures, 7h10. Su ma ñëwaatee ci algorithme yi, cookies yi, dafay jël temps bu bari te waaw, wala ma la. Jërë ngeen jëf. Kon ma déglu leen su dee am na ay laaj wala ay commentaire balaa ñoo àggale pour daaneel. Diouf.
Waaw, jërëjëf sëñ Adama. Yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo lool te am nañ ci lu kawe ak njort. Yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi itam jànge nañ ci lu bare bare bari ci gën a wattandikuwaat réseaux sociaux yi, xam liñ ciy def ak naka lañ koy jëriñoowee. Kon yaakaar naa ne waxtaan wi moom bokk na ci waxtaan yi gën a am solo yi nga xam ne jamono jii nii ndaw yi soxla woon nañ ko, waaye mag ñi itam soxla woon nañ ko. Kon yaakaar naa ne am na ay laaj yoo xam ne bari na lool, yoo xam ne aju na ci lii muy waxtaane. Su ko defee, incha Allahu taala, dinañ ci ñëw mu mottaliwaale benn pàcc bi nga xam ne des na, ndax xëy na waxtu wi moo jege lool. Ñu fàttali leen ne suba, incha Allahu taala, sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Cheikh Abi dana fi ñëw ànd ak ñun ci naka la ñuy sàkkoo barke ci gaa yu baax yi. Su ko defee gannaaw suba, incha Allahu taala, sëñ Moustapha Ndiaye moom dana fi ñëw jàngatal ñu ngirum imaamu Malik. Su ko defee, incha Allahu taala, damay jox Oustaz Mbow, su ko defee mu andi laaj yi, sëñ Adama tontu ci. Su ko defee ñu tëj jataay bi ba beneen yoon, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi, di ñaanal suñ kilifay diine yi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Adama, ñu ngi lay sant bu baax ci turu Muassasatul Wafa bi xuquuqil iman. Waxtaan wi solo si foo ko takk weesu na ko. Laaj yi bari na lool, xam naa ne waxtu weeku dul maye, waaye mbokk yi déglu nañ ko lool. Mbokk mi da doon laaj mu ne lan ngay dénk ndaw ñi ñiy jëfandikoo internet ba mu gën a wàññiku, maanaam lan ngay dénk ndaw ñi ñiy jëfandikoo internet maanaam ba mu gën a wàññiku?
Dañ koy boole wala ñu.
Waaw.
Matu benn par benn. Waaw, xam nga jot gi moo mayul, waaye wàllu ndaw yi ak internet presque présentation la ci boppam sax, parce que wax naa leen ñun xayma bi ñu xayma Sénégal, xale yi, suñ ne xale yi nag am na problème bu ci rax bu kenn seetluwul woon, parce que suñ nee xale yi war a jëfandikoo internet, pour nga am compte Facebook, TikTok ak yooyu, il faut nga am ñaata at? 13 ans. Waaye xale yi ay truand lañ. Gis xale bu am 11 ans, 10 ans am compte, fu mu jaar? Parce que dafa fen, ngeen jéggal ma ci kàddu bi, dafa joxe âge boo xam ne du âge bi mu am. Loolu am na. Mais problème bi ñu njëkk am ci xale yi ak internet léegi mooy su ngeen seetloo kër yi, xaw ma ndax seetlu ngeen, xaw ma ndax am na fii, mais Dakar ak yeneen ville yi moom bari na fa lool. Nga gis xale bu am 2 at, 3 at di soog a juddu, waajur yi su leen xale bi sonnalee dinaan ko su booxul ma jox ko, jox ko, jox ko téléphone bi. Wala ku ci sa doom sonal léegi, wala sa sët, wala sa jarbaat bu ndaw, 3 at, 4 at, 5 at, ñu sànni ko téléphone ba. Loolu mooy problème bu mag a magam. Xale yu ndaw yooyu normalement ñoom xarala yi sóoraale wuñ leen, parce que tant que amuñu 13 ans, kenn xaaru leen ñu nekk ay jëf ñuy jëfandikoo réseaux sociaux.
Ñoom ñëpp, xale boo gis ci kër yi, ñu ndaw yi, xale ndaw yi, 4 ans, 5 ans, 6 ans, ñu ngi def jeu en ligne, ñu ngi ci YouTube beeg, ñu ngi def ay jeu. Ñoo gën a xam seen waajur yi seen téléphone yi. Da nga ci gis xale bu am 2 at, 2 at laa la wax, day jël téléphone yaay ji wala papa ji, jël ko nii, dugg YouTube, génn YouTube, dem WhatsApp, dem WhatsApp vidéo, woo maam ja vidéo WhatsApp, ne ko papi, mami, commencé waxtaan. Yaay ji génn fa la ne ko yow vidéo mi nga bës, mais fekk yaay ja waxu ko woon naka lay duggee WhatsApp, dem ca vidéo ba, bës ko, woo maam ja, appel vidéo. 2 at. Ñooñu, xam nga loolu ñun kenn sóoraale ko woon. Ña defar WhatsApp sóoraale wu ñoon xale 2 ans ba de, ñoom xale 13 ans ba la ñu sóoraale, mais xale 2 at kenn sóoraale ko woon. Donc loolu mooy tey problème bi famille yi di jànkonteel. Nañ ci bàyyi xel, xale du gaaw a, doo ko gaaw a jox écran, erreur bu mag la. Drogue yooyu may wax ci ña ko ña féete mag, imaginel xale yi gën a ndaw léegi dañu drogué ci écran yi comme drogue. Soo leen ko xañee ñu yuuxu, jooy, indi histoire. Xale boo gis ci kër yi mu ngi sëgg ci écran, ci tablette wala ci téléphone waajur. Donc problème bi mooy wàll woowu, mooy premier problème bi. Deuxième problème bi mooy njegemaar yi. Njegemaar yi moom, il faut ñu wax ak ñoom, wax dëgg Yàlla, parce que ñoom ñooy fanaane guddi, minuit ba 6 heures du matin du ñu nelaw. Suñu xëyee bëgg liggéey wala dem jàngi wala te du àndul. Pikine ak Géejawaay, ma jox leen misaal ca Dakar, inspecteur académie yay yore école ya, ñoom ñoo ñu signalé ne gisatuñu xale yu góor yi ca école ya. Xale yu góor yi Pikine ak Géejawaay, xaaj ba dematuñu école. Lu tax? Dañu jóge seen kër, gàddu seen saak, jàdd ca salle de jeu ya, yendu fa, wala nekk ci jeu en ligne yooyu ñuy def challenge ak naar beeg ak tout le reste, ba heure wàcc jot ñu gàdduwaat seen saak ñibbi. Professeurs yi dañ dem ba nemmeeku, mais classe yi xale jigéen rek fi ne. Ñu dem signaler ko, man ñu wax ma ko, man dama wàcc gisal ko sama bopp. Loolu benn problème la, mooy diggante xale yi ak internet tey nekk na lu loo xam ne war nañ ci wax. Réew mi nag, comme taluñu dara aussi lu dul politique, dafa mel ni politique rek moo fi am, mais yooyu dañ ci war a wax aussi, wax ak njaboot gi, wax ak parents yi, wax ak xale yi, parce que lii mënul wéy, c'est pas possible. TikTok bi ñuy rey suñu bopp nii, du moom la doomu chinois yi di gis, te chinois yi ñoo créé TikTok, ñoo ko moom. Mais TikTok, une heure de temps la xale chinois am droit gis TikTok, xool TikTok par jour, une heure de temps, te seen TikTok bi ak bi ñu jox bokkul. Voilà.
Jërëjëf.
Xaw na gudd nag, maa ngi jégalu.
Jërëjëf. Ki dee laaj mu ni ku ñu pirate kontam moom, loo koy dénk?
Ah, question bu am solo la, parce que naroon naa ko aborder. Loolu mooy usurpation d'identité. Aka moo bari, aka moo bari. Moytu leen bu baax a baax usurpation d'identité, parce que lu tax mu grave mooy suñu pirater sa compte, def ca la nga xam ne yow yoon daf la koy toppee. En fait yow la yoon di toppe ba ñu xam ne yow compte bi dañ ko pirater. Fu ñu pirater sa compte, signaler ko. Moo tax ma doon insister sànq ci signalement, maanaam jëlal numéro téléphone CDP wala police, nga signaler ko nu mu gën a gaawee. Nga ne ak kii bi nag, ak capture yi, preuve yi, da ngay photo capture écran bi, wan ne sa compte bi dañ ko pirater, nga joxe lien bi, maanaam sa compte bi nga joxe ko. Soo ko joxee, tout de suite ñu mën a déclencher, woo waa Facebook, yónnee leen ko, ne leen kii Diouf mi dañu pirater compte am, delloo leen ko compte am. Su dee TikTok la, ñu ne Diouf mi TikTok de dafa am ku pirater compte Diouf, delloo leen ko. Parce que ñun Am nañu baat, am nañu suñu waxee TikTok dinañ xam ne dëgg la, dañ koy def ci saase. Mais affaire piratage compte yu bari na lool. Mais xam lu tax aussi li ko indi mooy sooy ubbi compte da ngay def, da nga koy ñàkk ñaari yoon. Man tey ku bëggoon pirater sama compte yëpp, muy Facebook, muy TikTok, muy yëpp, wala sama mail, sama téléphone bi laay jot benn SMS ne ma ah, am na ku nekk Mboro mu ngi dugg sa compte, est-ce que yow la wala du yow? Xam man maa ngi daaru, su ma ko jotoon fi ma nee nii naa ne naa ko wax, naa répondre ne non non du man. Su ma nee du man, non non, su ma nee non rek ñoom ñu bloqué ko. Mais loolu dama ñàkk samay compte yëpp. Loolu la ñuy wax double verrouillage. Double verrouillage maanaam dama ci paramètres yi encore, dellu leen ci paramètres yi, mu ngi ci paramètres yi. Facebook, TikTok daf la naan est-ce que bëgg nga ma am double authentification, maanaam pour ma xam yow la.
Yar seeni wax.
Ngam tuubal daa di
من سنني خير خديم مصطفى فإنني أخدمه.
Yo adana yet Ahmadu Bamba.
Sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.